Because residents in Pipeline have complained of experiencing acute water shortage for a week, which they say is making observance of the health advice of frequent hand washing difficult in the wake of COVID-19 outbreak. Some of the residents who spoke to Africa TV said for a one week they have not been receiving even a drop of water from their taps. More of that in this report by Isatou Tamba.
As several communities within Serekunda and its catchment areas continue to complain of water shortage this week, some residents in Pipeline said they are the most hard hit, with no single drop of water coming from their taps. The country's water and electric powerhouse, NAWEC, did not yet make any official announcement on the reason since the shortage hits the areas. On March 15th, it wrote on Facebook page informing the public that its borehole BH16 and BH6 were isolated to enable repair work on a burst pipe on a borehole line connecting to Fajara Water Treatment Plant, which is said to be expected to last for only 3 hours, and it will affect Bakau, K-Point, Fajara M, F and Golf Coast section. Alaji Kante, a resident of Pipeline, told EyeAfrica on Thursday that the neighborhood has been seriously facing the water challenge for a long time.
The shortage of water is always, since I live here, this is what the neighborhood, not only me, but the neighborhood is going through. Previously, sometimes last year, we have to wake up around 3 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock in the middle of the night to get water. And a bucket, it takes about 10 minutes before it filled up because the water come in a drops style, you know. So this is what we are going through since last year.
Mr. Kante said it is difficult in their access to water has become severe this year than last year, saying they have been suffering from water shortage for more than one week now. On March 16th, NAWEC posted another follow-up announcement on its Facebook page, informing the public that normal services have been restored at Fajara treatment plant. BH16 and BH6 are back in operations, but yet more residents in the affected areas continue to complain for having no access to water from their taps. Another resident of the area said the situation is not favorable at all, especially at this time of coronavirus outbreak, which health officials have advised for regular hand washing.
Waaw, ndox problème daal moom daal fi mu ne nii ñun moom moo ñu sonal daal. Dañu wax ne feebar bi dafa war a ànd ak raxasu, foo munti toll yaa ngi raxasu, waaye amuñ ndox. Pipeline duñ dee am ndox.
A third resident also expressed fear of their safety from the possible infection of the coronavirus as they continue to face challenges of water shortage.
Yàgg na de, am na at yu bëree bëri si gannaaw, waaye daaw daaw jéeg nag ak daaw nag dafa gën a garaaw. Ñun dañ dee enu di dem si mbedda bi di dem rooti ji, te loolu dafa métti. Man oom bu métti laa amee léegi, du ma enoo dama dee soona, du ma dee mun a dox bu baax sax.
When contacted, NAWEC spokesperson Pierre Silva said there was a major burst pipe around Lateria that supply water to Sukuta water treatment plant, which led to the 13 boreholes going down. He said repairs have already been done. Mr. Silva said repairs does not solve the water problem, saying that NAWEC is supplied in the Greater Banjul area is not enough for the population. The Gambia's Water Supply Authority has been facing several power outage, which many of its power generators, which operate on heavy fuel, has been in existence since the Gambia's First Republic. Reporting for EyeAfrica News, I am Isatou Tamba.
And from that report, ñu dellu ci waxtaan bi, waxtaanee li nga xamante ne mooy développement boobu moon ñang ñàkk ndox ci réew mi, surtout ci Greater Banjul area bi ba léegi mu ngi xew. Ñëpp xam nañ ne léegi-léegi jafe-jafe nuñ ko dee dundee, waaye surtout ci jamono bi nga xamante ne li bari lu ñëwee digal nit ñi mooy set, ay raxasu ak yooyu, te loolu ndox moom moo ko mun a def. Buñ demee nag ba loolu di ñàkk ba nit ñi di dem ay daanaka benn week, daanaka lu ñu am ci ndox dafa daanaka sax li mun naa wax di am ndox, wax ma la am ndox bu doy. Foog naa loolu affaire la, problème bu am solo la, te tamit war nañ cee mun a bàyyi xel. Pipeline, gis nga ñi li ñoo wax, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Foog naa ne luy Waaw, definitely.
Ay at ci gannaaw. Lu doy waar la, du ñaax NAWEC ni ñu gën a gaawee pour gis ne ndox bi dellu si na.
Ñu gaawee ko parce que ndox dafa bokk si dundi doomu aadama. Nit mun na ñàkk lu nekk dem ba mu des ndox. Because kuréel mun nga koo ñàkk nga dund, waaye ndox moom boo ko ñàkkee du dund. Rawatina nag si jamono ji, Amadou, nga xam ne ni ñu ngi digle raxasu te dafa gën a yokk. Loolu yëpp mu ngi woon si dañ ko doon def. Pour léegi dafa gën a yokk parce que léegi da ngaa dem si garage yi wala si public place yi, fekk fa ay tàng yuñ def. Loolu yëpp du daan am. Mu ngi laa won ne kon ndox mi léegi leen ko soxla, fu ñu ko gën a soxlaa muy war a nekk problème. Loolu beneen affaire la. Xam naa ne dinañ si gën a def taxawaay, am taxawaay gis ne ndox mi ñëw na ba doy, parce que jamono ji ñu toll dañ ko doon soxla, bu ko li ñuy jëfandikoo yëpp ñu ngi ko doon jëfandikoo, bon léegi leen ko gën a soxla. Kon war nañ see gën a dimbale nit ñi mu am, boo su amutee dafa yokk problème bi, Amadou.
Waaw, te lu métti la. Jamono ji su dul jamono bi sax, ndox moom dafa bokk ci doomi aadama. Loolu mooy àdduna. Comme ni nga ko waxee saa su ne, su ko defee loolu ñi nga xamante ne mooy NAWEC ak kilifa yu responsible, loolu ñu jéem see bàyyi xel bu baax a baax. Ndax dafay am solo bu nit taxawee soxla dara, surtout si jamono bu mu ko gën a soxla, bu ma ñàkkee rek dina am leneen lu mu def ci moom ak tamit ñi nga xamante ne mooy ci nu moo dundee su ko defee.